Doy waar dina yóbbu juróomi mbir, mooy allergie, sinusite, bopp buy metti, bët yu neexul, loolu daf koy faj. Biir buy metti, biir buy def ngelaw, biir buy yuuxu, daf koy faj. Hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj. Deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj. Deret buy yéeg ci suukar muy diabète daf koy faj. Coono bu chronique ak sibiru daf koy faj. Waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën.
Ci bàyyi yite yi ñëw fekk suñu fii ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Beneen bi ci tegu mooy maa ngi nuyu directeur, di ko ñaanal jàmm, ndax projet bi projet bu diisoon la ci man lool. Et dara gënut a neex nit ñëw sa biir kër nga dalal ko. Bon, dal boo xam ne rawatina kiñ ma dalal, ki tax ñu dalal ma, sama goro la, ndax moom moo ma may soxna muy Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Et mention spéciale Samba. Donc vraiment moom dama naan daf ma yàgg a gëm. Ah waaw, yàgg a gëm bi mooy gëm na ma, xamante wuñu ma ak moom, à part que sama tur ak sama image. Mais yàlla na la Yàlla dolli jàmm. Et di sant aussi sama équipe bi ma àndal muy Jërë Jërë TV, Jërë Jërë Studio, Jërë Jërë Production, ku mel ni Omar Sow sama manager, ku mel ni Ablaye Seck directeur, ak ñi ci topp ñëpp. Beneen bi ci tegu nag mooy, xam naa ne que dinaa ko wax tuuti rek, di wax Aaron Otignon from New Zealand, welcome to Senegal. I'm so happy for this work. This project is very, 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 very hard because nobody support me. I try to go by myself and my way to wanna know exactly what I wanna do for tomorrow. But we have like something like 4 years we working in Berlin and with Samuel from London. You know, I say thank you for the work. The work is very hard, but I say God thank you, because if you wanna do something, if you don't have a help, it's very difficult. But I say welcome to Senegal with everybody, because, you know, I'm so happy. I don't know what I'm gonna tell the people, but I'm very happy parce que projet bi gars yi bëggoon nañ ko def daawaati jéeg, def nañ ko ba ñoom ñëpp ma jëndaloon leen ay billets ñu egsi fii ci Sénégal. Waaye kon nag comme dañoo am benn njiit, suñu kilifa muy Macky Sall, président Macky Sall, maa ngi koy ñaanal Yàlla saxal ko. Et bi ñu toogee moins de 24 heures, fekk corona bi c'est compliqué, ci lañ annulé lépp. Ndax nag gannaaw li naan li ma ngi naan gannaaw ay jàmm, te ñun jàmm rek lañ bëgg ci réew mi fii, ndax réew mi rek a ñu ñor. Moo tax tey projet bi mu gën a yaatu. Donc am ñi fi ñëw ñëpp, à part ñaar ñi, ñi ki des ñëpp mosuñoo ñëw Sénégal. Ay kilifa lañ nekk ci musique bi. Donc maa ngi leen di dalal ak jàmm sama dëkk et di leen wax, di leen tàllal loxo aussi waa Sénégal yëpp, rawatina président Macky Sall, di tàllal loxo sama famille, famille Doudou Ndiaye Rose, di tàllal loxo askan wi, di tàllal loxo directeur, parce que boobu ba léegi vraiment mu may encouragé. Donc dañuy répéter ba yenn heures yi, dem jëli gan yi chaque jour pendant une semaine, ñu ngi daw daw aéroport, dem ñëw, dem ñëw, dem ñëw. Mais alhamdulilah. Donc maa ngi leen di remercier, di leen wax ne le 19 nag moom bés bu am solo la ci sama carrière. Le 19 dafa nekk benn bés boo xam ne waxuma ne musul am Sénégal, mais man par rapport que ak man gëm naa ne que lu musul am Sénégal la. Donc suñu demee ba ci biir nag, Pape Diouf moom mooy jouer en live, Pape Diouf mooy tëgg guddi gi. Et yaa maa ngi profité di remercier samay kilifa, ku mel ni El Hadj Baba Maal, ku mel ni Youssou Ndour, maa ngi koy remercier bu baax, ak Boubacar sama frère. Donc gis naa ni jàppee ci projet bu baax a baax a baax ci côté promotion bi. Donc maa ngi remercier waa Zik FM, Sen TV, ndax projet bi dafa diisoon trop. DJ Yves, mention spéciale, ndax projet bi ma ko xalaatee ci yow laa démarré. Donc jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Merci.
Ñu mën a rendre hommage sama papa Doudou Ndiaye Rose.
Xam nga papa Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose, ku nekk mën nga ko rendre hommage. Jërëjëf, merci. En fait, ku mel ni son papa Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose, ku ne la jur, ku ne mën nga ko rendre hommage fu nit mën a tolloo. Ah, benn sama papa la woon, ñaareel bi moo ma may soxna, ñetteel bi mu nekk góor gu yéeme, góor goo xam ne ko lu mu mënoon a def ci àdduna, fu ko waxtu julli fekk mu bàyyi li muy def julli. Beneen bi ci tegu mooy heure bu amee tournée, balaa may préparer dara ak Baaba Maal, su ma waree tukki, daf may wax ne ma wax ma sa programme ak Baaba Maal lan la, ndax dañoo war a dem Japon wala dañoo war a dem fii wala dañoo war a dem fee. Ba pare que li ma gënoon yéeme ci góor gi mooy daf ma doon yóbbu tournée, fay ñu ñun ñëpp. Suñu fayee ba pare, suñu ñëwee ba aéroport Paris def escale, mais dafay jooy foog mu tuuri xéewal ne li ma leen fay waroon na ëpp lii. C'est dommage que sama producteur Yurik moo manager am, donc dafa am yu mu ko dagg, te daf may leer na ne cachet boobu pour nit laal ko, mais c'est un problème. Mais moom li ko Yàlla defoon muy famille askanu géwél yépp, ku ci nekk mu ngi xool foo mënee jël ci famille bi benn, fee benn, fële ñaar, fële ñaar, pour au moins ñëpp famille géwél yi kenn ku ci nekk mën a soutenir sa famille, parce que famille géwél yi dafa xaw a métti, donc suñu jaar-jaar dafa métti. Donc quelqu'un comme Doudou Ndiaye Rose vraiment, donc dafa nekkoon nit boo xam ne dafa spécial woon ci askanu géwél. Moo tax mënuma ko woon may xaalis, mënuma ko woon defal lenn. Genre bés bu mel nii rek laa mën a jël lëkkaloo ànd ak Grand Théâtre. Vraiment ñoom it ñu ubbil ma porte yi bu baax, ñu mën a def bés bu mel nii. C'est vrai que nekkul bés boo xam ne bés bu yomb la, et dañ ko teg ci gëm-gëm par rapport que fii samay dëkkuwaay gan lu mel ni ñu egsi sama dëkk, lekk yi, des trucs comme ça, parce que suñ ko doon wër wéer ci Grand Théâtre rek, budget boobu Grand Théâtre mënu ko génne ci cachet, maanaam ci entrée. Pas Grand Théâtre mënuñ ko génne financièrement, mais ci entrée, maanaam soo ko wéeree ci entrée jaay billet du ko génne, mais Grand Théâtre mën nañ plus que ça. Donc moo tax vraiment li ma ci gën a neex mooy li ma ànd ak ñoom aussi ak directeur. Vraiment su ma ñëwee, yar gi, dal bi, xam nga lu ma ko wax mu ne ma appelle-moi n'importe quelle heure. Donc loolu moo ma gën a soutenir, ma xam ne que li may defar góor gi nii du man rek maa ko def, ñun ñëpp ñoo ànd bokk ay xalaat, bokk idée ak équipe Grand Théâtre. Réunion yi ñu doon def fii bureau Samba, yéen ñëpp kenn ku ci nekk moo ne la cofeel la, donc cofeel boo xam ne que loolu doy na sant Yàlla.
D'accord, merci Bakary. Je pense que vous parlez avec le cœur. Merci. Mention spéciale aussi à Samba Diaité qui a porté le projet depuis le début.
Non, Samba moom waaye Samba moom Waaw, bëgguma wax ci moom. Parce que vraiment directeur, nit bu ma respecté la. Bon, dama koy wax comme Samuel. Samuel, instrument bi muy joué ci sama mbaax mu ngi soog a ñëw Sénégal. You are the first person, the people is don't know your instrument, but I think if it's the people they gonna be here on the 19, it's gonna be crazy, yeah. Yeah, from London. Jërëjëf.
Ok, Maintenant.
Pape. Ak sama papa ñoo doon ànd.
D'accord.
Maa ngi dëkk Ndargu Ndaw, ñoom ñu dëkk Jalañ. Beneen bi ci tegu, pourquoi Pape Demba Bitèye, directeur Sénélec, moom laa def parrain bi. Ñoo dëkk Kaolack, mais gis naa taxawaayam ci Kaolack, gis naa mën-mënam ci Kaolack. Comme li may wax sama mag yi nga xam ne mooy Ali Rose Hôtel Adiane, du ma ko mës a fàtte. Parce que projet bi depuis ñu koy démarrer ba léegi jusqu'à présent, donc da ngay gis ne que ñoom ñaar ñooñu donc vraiment soutenir nañ ma ci ba nga xam ne que maanaam li ñu moom rek moo tax suñu jógee le 19 fii ñu ngi jëm Kaolack. Kaolack c'est les 24, sargal jigéen ñu Kaolack ci suñu tubaab yi gis luy suñu culture muy sabar taalibeer gu mag fële ca Kaolack. Le lendemain war na am soirée de gala avec Souleymane Faye. Le 26 nag ak Ngaaka Blindé, cœur de ville, avec ñoom Fata. Su ma limee juum, ñoom riifu sama rakk yi, xam nga ñi ci bokk ñëpp mënuma leen lim, su ma limee damay juum. Programme Fakki moom mooy loolu.
Merci Bakary. Alors.
Ñun Oyof ay taalibe rek la ñuy mës a doon. Et projet bi, bi ma démarré ba léegi, vraiment ñun ça fait 4 mois bind nañ président, mais amaguñ benn retour, amaguñu benn retour. Mais ñu ngi dem nag ak sunu doole, ñu ngi dem ak sunu xam-xam, parce que Yàlla aussi tamit dafa bëgg kuy wax dëgg. Man dama gëm réew mi, dama gëm dëkk bi, c'est parce que fi laa dëkk, dama fay am cër. Su ma demee ba jël benn studio boo xam ne ça fait presque valeur u 60 millions, teg ko fii, def ko sama kër, donc je pense que gëm naa dëkk bi. Donc amul benn partenaire bu ma àndal pour collaborer, pour mu génne xaalis jox ma. Sama yëfi bopp la, maa ko moom. Et c'est parce que loolu mooy wane ne que man dama gëm dëkk bi. Donc yemul ci studio bi kese, ñu jël Jërë Jërë TV mu nekk ci Jërë Jërë Production. Donc kon ñun am na lu ñu gëm ci dëkk bi. Li ñu mën nag mooy suñu tegee projet, ñëw suñuy kilifa wax leen, comme li ma la wax sànq rek ci directeur bi ma ñëwee, nee naa ko: yow, ñu mel ni yow dañ fay war a yàgg. Bi ma ñëwee, accueil bi ma accueil, donc daf ma neex, parce que accueil boobu tey lu mel ni date bi ñu am muy le 19, pour won ne que ñoom aussi tamit ñi ñu war a may doole ci liggéey bi fii, nañ leen di may doole saa su ne. Date boobu Salif Keita moo ko moomoon, mais bi ma leen waxee projet bi, donc très sérieusement dañ ne ma: lii yow doo ko def yow kese, donc da ngay ñëw ñu defandoor ko. Et mu neex ma trop, parce que ñu defandoor ko moom mooy wane ne que man ju xaalis bi moo laa gëm, maanaam réew mi laa gëm et def laa gëm, parce que dama gëm ne que lépp lu ma bëgg a def rek, parce que liggéey, parce que sama à l'âge de 95 laa joué Wembley ak Baaba Maal, joué ak Taj Mahal, joué ak Ernest Ranglin, joué ak pas mal de artistes. Ñii may gis nii sax, mën naa ne que man maa leen ëpp xam-xam ci musique. Donc parce que ñun dañoo gaaw a gis peut-être que nasaraan, ñu yaakaar ne que déjà album bi dafay débuter par samay propre moyens. Leer na suma manager Omar Sow et ak suma grand frère Ablaye Seck, mais gëm-gëm moo waral tey jii projet bi ñu dem ba génnagul, mais ñu ngi signé partout ci àdduna bi pour année prochaine, pour def ay jéego yu am solo. Bon, loolu nag moom ñu ngi tàllalaat suñuy loxo président, di ko wax ne que ñun demaguñu fenn, mais li ñu ubbi yëpp ñu ngi produire des jeunes talents avec suñuy propres moyens ci dëkk bi fii. Te li tax ma indi ñii ñu gis li nekk ci dëkk bi, c'est parce que jeune talent yi wéy soxla nañ ñu mel nii, mais ñii indiwuma leen pour téye leen man kese. La porte est ouverte. Du man aussi maa leen di wax ne leen jël leen kii, mais képp koo xam ne que seen wërsëg mu ngi ci jëmm yi mu jaar par man si loolu moom, vraiment dama ciy am kontaan, waaw.
Beneen la deuxième question.
La deuxième question mooy.
Lan mooy sa mbébét ci Kaolack?
Waaw, mais moo ko jur, moo jur projet bi nii. En fait, tu sais, Kaolack dafa am fu tuddoon Kahone, foo xam ne ci histoire moo ma mag. Lépp looy wax rek dafay nekk. Man dama gëm ne que bés day ñëw ma dee, te su ma dee du sama yaay, du sama papa, du sama sëriñ, du kenn kuy dugg sama bàmmeel xalaat sama diggante ak Yàlla. Lépp lu may wax rek damay wax sama diggante ak Yàlla, parce que soo demee à partir de 40 ans rek da nga war a sóor sa diggante ak Yàlla. Ah, donc projet bi mooy li ñu doon mbébét mooy Kahone. Des fois da ngay gis ñu jógee Kahone, dañuy nekk ay jigéen ñu sonn, maanaam ñu war a matu de entre Kahone ak hôpital Kaolack, c'est compliqué. Donc ma amoon fa nag, xaaruma woon état, ma amoon fa benn terrain, ne terrain bi de su ma Yàlla dimbalee, bëgg naa ci li may liggéey ma def ko hôpital, dispensaire boo xam ne que peut-être jigéen ñiy jógee Kahone ñu dem ba Kaolack hôpital bu mag, donc dootu ko aajo. Mais loolu man mënuma ko, mën naa teg première paille. Première paille su ma ko tegee ba Yàlla def loolu, et je pense que sama ñii ma lëkkalool, waxtaan naa ci ak ñoom, yàgg na, am na lu ñu xalaat pour def ko, mais mënaguñ koo def. C'est parce que tout le temps ñu ngi fëgg bunt yi, te Sénégal li garaaw mooy sooy fëgg bunt yi, ñi ñu war a déglu duñ leen déglu. Sénégal moo toll foo xam ne léegi ñiy saaga ci internet wala téléphone yi wala de truc, ñoom la ñuy gën a déglu que par rapport que ñi nga xam ne amal nañ réew mi important. Donc man lépp lu may def, sama yaay mooy sama référence. Sama yaay da doon tëdd ba xaaji guddi muy taw, sama néegi papa di senn, sama yaay daw ut paan di ko taataanal. Donc kon ñun dara mënul génne, dara mënuñoo changer ba nga xam ne que li waral festival bi loolu la, mais àgguñ ci.
Pourquoi àggaguñ ci terrain bi? Am naa ko, man maa ko moom, maa ko jënd, ah, sama yëfu bopp la. Mais dafay laaj ndimbal yoo xam ne que bunt yi nga war a jaar pour ñu fëgg ko. Donc soo ko fëggee mu yéex, donc amuñu choix boo xam ne que mënuñoo xam nga, donc dañuy xaar.
Festival Jazz Saint-Louis.
Festival de jazz ku nekk, bon, en fait loolu école la. Je pense que mës naa am sens ànd ceeg li ma naan comme Baaba Maal, xam nga. Donc joué naa fa ak moom benn yoon, parce que moom daf ma yar, ah, def ci man jikko taalibe, doylu, sincère, dëggu. Mës naa ko joué ak moom benn yoon, mais à dehors de ça mosuma am sens jouer ak li nga xam ne sama yëfu bopp la, parce que album bii mooy sama deuxième album international bii, ah. Donc mais ñu ngi ñaan Yàlla aussi def suñu participation ci Saint-Louis, parce que ki may ménager déjà Saint-Louis la dëkk, muy Omar Sow, et am naa fa ay mbokk. Moom dina def ay jéego yu waral nga xam ne que année bii di ñëw dinañ jéem a, su fekkee bunt yi am na ak motuwaay yi pour déplacer ñi, parce que fu mu nekk nii li ma daj nag du ma ko wax nit de. Waaw, vraiment, non, très sérieusement, projet bi gëm ko moo tax jël naa sama ñaari terrain jaay ko. Projet bii may def nii, parce que bëgguma ku moo rejeté, parce que léeg-léeg nga fëgg bunt yoo xam ne dafay métti torop. Moo tax dama dem, amoon na ñu ne mën na ko, am na ñoo xam ne nañ mënuñ ko, mais Yàlla ànd na ak man et ba vraiment sant Yàlla.
Merci, allez-y.
Bon, Faki, projet bi mu ngi tuddoon La Nuit du Sine Saloum. La Nuit du Sine Saloum bii mooy quatrième, waaw, donc bii mooy quatrième fois bi. Mais bi ñu demee nag ci biir quatrième fois bi, comme li ma naan la, ànd ak ay boroom xam-xam aussi am na solo. Ça se voit que Grand Théâtre dafa bari ñu am xale yu am talent, bari xam-xam. Donc fu ñu dugg rek ñu ngi xool tur bi pour naka lañ koy changer. Donc Samba même heure bu nekk mu ngi ci téléphone am, ñu ngi xool tur. Mais bi ñu demee ba ci biir, ci laa woo sama benn mag bu tudd Omar Thiam. Maa ngi koy profité di ko nuyu. Omar Thiam tëggkatu séeréer la, donc ku bari xam-xam nag ci métier mi. Ma laaj ko ne ko tëggal, xam nga man xam naa ko ci olof, sabar xam naa ko ci olof, mais tëggal nan lañ koy waxee ci séeréer? Mu ne ma Fakki. Donc foofu la turu Fakki jógee. Donc moom moo ma jox idée bi te daf may partager ak man lu bari. Grand boobu ma koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér. Ah, donc beneen bi ci tegu mooy.
Mooy def ba perpétrer lekk bi.
Waaw, non, loolu moom xam nga dafa nekk loo xam ne que li ma mën a wax mooy Grand Théâtre ak Sénégal dinañ gis lu ñu musta gis, incha Allah, suñu fi Yàlla bàyyee jàmm te ñu fekkee kook tal ko. Vraiment sama xam-xam ak fi ma bëgg a dem ak fi ma bëgg a yóbbu Perki, man gëm naa ne que man rek maa ko fa mën a yóbbu. Sama gëm-gëm la. Beneen bi ci tegu mooy du yem ci loolu rek, parce que guddi gi Pape Diouf moo koy jouer en live. Am na normal ay percussionnistes yu war a jógee Mauritanie yuy ñëw ci culture. Maanaam dañuy gis, bugguma wax exactement programme bi, dinañ gis lu ñu mës a gis, tax sama gëm-gëm la. Beneen bi ci tegu mooy par rapport ak album bi, Aaron def nañ presque plus de lu ëpp 35 morceaux. Waaw, liggéey naa nag, liggéey nañu bu baax. Mais waaw, mais dinañ xool exactement ñaata nombre de titres mooy génn. Et loolu nag Aaron moo ci xalaat bu baax, après wax ma, ma valider.
D'accord.
Incha Allah.
Kañ lay génn?
Waaw, mois de mai, ah, mai de album, yeah, mois de mai, incha Allahu rabi.
2023.
Waaw, 2023.
Merci.
Wóor ma ne ni que projet bi sori nañ te wax dëgg Yàlla amatuñu droit dellu gannaaw, parce que am na ñuy taxaw di xaar ndax day àgg wala du àgg. Donc moom lañ demee nag di forcer ba mu jaral ma, ma ne damay sacrifier sama bopp, jël sama ñaari parcelle, parce que depuis may liggéey ak Baaba Maal dama doon def lu ma gañee dama koy jaay ay parcelles. Sax soo liggéey ko lu mel ne Island Record pendant 15 ans wala 18 ans, donc amoon naa sens lu ma jël. Comme ñun ay géwél lañ, tey mu neex, suba du neex, su ma gañee dara dem tourner ñëw et tout, jaay koy parcelle, toog xaar Yàlla. Donc bi ma demee nag bay xaar, ma xam ne que vraiment su ma naree xaar dina compliqué, ma foncé ak samay propre moyen. Allahumma amin, merci.
Doy waar dina yóbbu juróomi mbir, mooy allergie, sinusite, bopp buy metti, bët yu neexul, loolu daf koy faj. Biir buy metti, biir buy def ngelaw, biir buy yuuxu, daf koy faj. Hémorroïde su duggee ak su génnee daf koy faj. Deret buy yéeg ci xorom muy tension daf koy faj.
Deret bu yéeg ci suukar muy jabet daf koy faj. Coono bu chronique ak sibiru daf koy faj. Waaye li gën a yéeme ci àndala mu am tur ba wër réew mi bitim réew mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën.